Ki nga xam ne mooy Ameth Ndoye jot na wax ci li nga xam ne rek mooy jooy yi Ameth Ndoye doon jooy. Moom nag fi mu toll nii moom la ñu war a dégloondoo ak mbokk internet Allô Sénégal. Daouda, bu nekkee ni baax na, ñu dégloondoo ko ak mbokk yi, daal di dellu si waat ci suñu plateau.
Te lu ñu am doyloo nañ ko. Suñu mënee dimbali ku ñu tane, ñu dimbali la. Ku ñu mën a jàppale, jàppale ko. Jooy yi ñu doon wax wëre ko àddina, dañ ciy sant Yàlla rek, ndax doo defee choc doomu aadama nga teg ko mettit bi, rien que moom moo dal ci moom.
Xale bi mbëkk daal, xale bi dal ci kaw.
Scooter bi moo dal ci kawam, ndax moom da doon moytu camion. Xam nga, ndogal Yàlla la, waaye doomu aadama la. Ku mu doon yow, loolu mënoo kaa sentir ba pare sa xol du tooy. Ñaata émission la def te jooyul? Dem na kii, loolu am na. Ñu toog ba mu yàgg, ndekete lële waxante nañ ko. Man daf ma ko nëbb, ndax parce que am na yenn yoo xam ne dama ko koy tere. Nee na moom yërmande kooku mu doon defal émission bi moo tax mu nëbb ma ko ba dem ci, ndax su ma ko yëgoon dama koy tere, ndax parce que dama ko naan sa xel, sa xol metti na, naxar ak lii mënul ànd, xam nga. Mais daf ma ko nëbb, ndax nee na ma: "Yaay, su ma la ko waxoon." Ba ma ko gisee rek dama ko woo, mun ma: "Su ma la ko waxoon dag may tere", ndax bari na émission yu ñu koy jox. Su ma ko waxee, su ma xoolee circonstance bi, dama ko naan non, waaw, ndax lu mën a nekk rek xel xelaat. Su ma waxoon loolu, dama ko naan déedéet, ndax doomu jàmbur ji ak moom yërmande ji muy am ci nit, day fekk yëfu jàmbur sax mu jooy ci, ndax xolam moo mel noonu ci yërmandeem. Yërmande jooju mu gis kii mu gaañu, ñu defar ko, mu def ko trac, yaa ngi dégg, mu dem def émission. Am keneen koo xam ne tamit da ko dogaale, ne ko doo mu dimbaliwu tonton, sama jàng day yàqu. Mu dimbali ko. Yooyu yëpp la tase, mu def ko émission. Mais du émission bi moo ko jooyal, du leneen moo ko jooyal. Ku xam te lu ñu am doyloo
Am na solo bu baax, Daouda, ñu jaajëfal la bu baax. Umu Xayri, ñoo ko déggandoo, muy yaayu Ameth Ndoye mi nga xam ne fi ñu toll nii mi ngi ci loxoy yoon ci li ñu ko jàppee nag, bokk ci permis boo xamante ni présenté wu ko, waaye it ci ab xale boo xam ne rek daal dina ko mbëkk. Yaay ji nag dellu si waat na ci li Ameth, li jooyloo Ameth Ndoye. Bokk na ci ay jafe-jafe yoo xamante ne te sante nag moom ci mbedd mi, mu am ko nekk ci xolam, ba tax ba mu demee di toog di def émission boobu, xolam tooy, xam naa dellu si waat ci yenn fee yi. Mu daal di génne waale ay rangooñam ci loolu. Mais nag ñun bañ ko gisee mu jooy, moom moo doon waxaale, mais ci ay waxam 500 millions yi la ñu dégg ni nag waroon nañ ko jox ñi nga xam ne ñoo ci ñàkk seen bakkan. Amaana nag parfois, Umu Xayri, di nga jooy, amaana ca la ngay wax du loolu moo lay jooyloo, mais leneen li nga xam ne denc nga ko sa xol moo la jooyloo. Yaay ji nag dikkaat na ci jooy gi bu baax a baax a baax, gannaaw bañ ko masloo moom yaay ji nga xamante ni doom dafa neex ci xol, wax dëgg Yàlla umul. Yaay ji na wax Ameth tuuti dëgg bu génnee ci lii nga xamante ne ci lii la nekk, parce que Ameth dafa bokk ci guerre boo xamante ni ñu di ko xeexee ci loo xam ne yoonam nekku ci. Parce que Ameth mënoon na def comme ñeneen ñi, am na ci ay animateur, am na ci ay journalistes yi nga xam ni ñi ngi liggéeyee ci Sen TV te kenn tudd leen ci affaire yi, kenn tudd leen ci ay wax, kenn tudd leen ci ay yenn débat yi. Pourquoi moom bu bëgg a taxaw, moom tamit bëgg a nekk face ak ñi nga xamante ni tey ñooy gouvernement bi, te amaana moom nekkul homme politique? Ameth gisuñu ko mu nekk ci benn mouvement, à moins que mouvement bi ñu gis démb ñu lancé ko muy C221 boobu. Gisuñu Ameth mu nekk ci benn mouvement. Pourquoi Ameth di bëgg di xeexal opposition boo xamante ni yow nekkoo ci mouvement, di xeexal opposition boo xamante ni yow nekkoo homme politique, di xeexal opposition boo xamante ni amaana ay luñ la ciy jox lay doon, luñ la ciy may lay doon? Léegi yow nga bëgg a sacrifier sa àdduna ci ak ñoom nga xamante ni duñu ay nit yu crédible, duñu ay nit yi nga xamante ni tey sénégalais yi wóolu nañ leen. Moo tax ba élection jotee ñu tranché, jël li nga xam ne ñoom la ñu wóolu, jox leen réew mi. Donc Oumou Khayri, ku laaj réew ci 6 mois joxuñu la ko, nga dellu si waat ci 6 mois di laajub réew, sénégalais yi joxuñu la ko encore, c'est parce que dafa am loo won sénégalais yi. Ameth, man bu doon may moom damay épargner wu ci yii yëpp, parce que dafa nekk ci ndaw, yàgg na nekk ci liggéey, Yàgg na nekk ci télé yi, kenn tuddul Ameth, muy def liggéeyam convenablement, di am salaire am, di ko lekk ak xel mu dal. Mais actuellement ci fii nga bëgg nga fii nga xam ne orienté na fi boppam, ñu koy jox, amaana salaire am yokku na, amaana yeneen moyens yi nga xamante ne amu ko woon am na ko léegi, yenn privilège yu mu amul woon am na ko léegi. Mais nan la ko amee? Nan la ko amee? Ci ñan la ko amee? Ñan ñoo ko ko jox? Oumou Khayri, parfois duñu sóoraale suñu famille, duñu sóoraale suñu yaay, parce que yaayam ji boo ko déggee nga xam ne am na lu ko naqari, am na lu ko metti, parce que képp kuy yaay booy ñaan da ngay ñaanal sa doom mu dem defi ci émission jàmm, ñëwaat ci jàmm, kenn du ko dégg ci lu bon wala kenn du ko dégg ci loo xamante ni tey ay xas lay doon wala ay saaga lay doon. Ku nekk da nga koy natt ci sa bopp. Man sama mag daf naa ma dee man du ma seetaan sa émission parce que bëgguma ma gis ñu wax la ci loo xamante ne neexuma te bu boobaa duma ci mën dara. Ma ne ko nag ki opté toog ci télé moo opté ñu saaga ko, ñoo opté ñu wax ko leneen, moo opté ñu, parce que kenn ku ci nekk ak sa gis-gis. Mais Ameth dafa waroon a épargner boppam ci baree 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 bari. Ameth moo warul woon a dugg ci politique. Man Ameth waru woon a dugg ci politique. Ameth waru woon a dugg di ànd ak ay opposants. Ameth dafa waroon a nekk nit koo xamante ne bu pouvoir bi waxee dëgg mu ni dëgg la, bu opposition bi waxee dëgg mu ni dëgg la, bu pouvoir bi juumee ñu ni ko juum nga, bu opposition bi juumee ñu ni ko juum nga. Mais amul, Ameth dafa rangé wu ci côté ñi nga xamante ne tey sénégalais yi nawloowuñ leen. Te damay dégg souvent Olof Ndiaye di wax naan bu fekkee ne da ngay ànd ak ay sàcc, boo leen àndee du ñu ne sàcc baa ngi nee, dañ naan sàcc yaa ngi nee. Donc kon warul woon a dugal boppam ci guute googu, warul woon a wutal boppam ay noon. Maanaam tamit ñëg dafa bokk ci Ameth, dafa ñëg parce que 72 heures yi ñu ko defaloon dem na ba benn moment mënatul reculer parce que orienté nañ la fenn, parce que yóbbu nañ la fenn. Mais umu man dama ne lii yépp mu def mënoon na ci mucc. Ameth fii mu yóbbu boppam mënoon na fi mucc. Lii mu sénégalais yi di ko wax tout le temps, mënoon nañ ci épargner yaayam, mënoon nañ ko ci épargner moom. Ay moromam ñoo fi nekk di def seen liggéey nu mu waree. Yàgg nañ ko gis mu nekk ci télé yi, yàgg na def ay émission, kenn mësu ko saaga, kenn mësu ko xas. Bien vrai que ne mën na ci am oto, mën na ci am kër bu rafet, mais nan nga ko amee? Nan nga ko amee? Te lii ñu bëgg a jël politiser ko, muy jàppam gii, bu ko kenn politiser, du affaire de politique. Même bu fekkee ni que mu mbëkk kooku baal na ko, jéggal na ko, yoon day def liggéeyam. Jox naa fi sànq exemple Sidi Diop, dafa dawal sans permis, dañ ko yóbbu ci kaso bi, juge ko, bàyyi ko mu ñibbi. Ñu xamal ko ni ëllëg sooy daw da nga war a, ak koo mënti doon, da nga war a yor permis de conduite. C'est la moindre des choses. Donc ñu bëgg ko jël politiser ko, Ameth Ndoye dañ ko bëgg a jaay doole. Ameth Ndoye kenn jaayi ko doole. Ameth Ndoye ban mouvance la nekk? Ban mouvement la nekk? Ban parti politique la nekk? Donc mënuñu ko jaay doole. Bu defoon comme ay moroomam, gëm ma ne lii dina ko fekk. Dafa tooñ, dafa dawal sans permis, dafa mbëkk doomu jàmbur. Donc kon buñ ne dañ koo jaay doole, buñ ne dañ ko sacrifier, buñ ne ñi nekk ci opposition bi dañ leen a jël pour tëj leen ci kaso yi, à quelle fin? À quelle fin? Man vraiment c'est mon ami. Yéenewu ma ko lii ba billaay, yéenewu ma ko ko, mais lii yëpp daf ci waroon a épargner boppam. Xale la, ndaw la, nekk ci liggéeyam di liggéey, kenn mësu ko dégg, kenn mësu ko dégg ci yenn yi. Tey lu tax mu bëgg a bàyyi ba moment bii mu bëgg ñu génnee ko ci yenn yi? Pourquoi? Lan moo ko jógeloo Seneweb? Lan moo ko yóbbu Sen TV? Il faut ñu xoolaat yooyu yëpp. Umu lan moo tax mu jógee Seneweb? Wax ja fan la ko waxee woon? Foofu la ko waxee woon. Ba mu ko waxee ba pare, nan la Bougane def? Da koo wow ni ko kaay Sen TV. Mais est-ce que Bougane lim lay jox, est-ce que privilège yi nga fay am gënal na la sa honneur? Umu xam ne nit ki lu mu la mën a liggéeyloo, mën a liggéeyloo, liggéey na nga ko teg ci axe ak temps. Nit bu mu la wax loo xamante ne du yoon te bëggoo koo wax.
Te dañ ci wéet surtout.
Tey jii nii famille lay sonal, yaayam ji lay sonal, yaayam lay sonal. Donc kon jooy yim doon jooy kon du woon 500 millions yi ñu dajale woon pour Kopar Express bi. Jooy yim doon jooy kon lii la woon. Je suis désolée. Ahmed, da nga fauté ñaari yoon. Dafa waaw, dañu ñu ngi insister. Ay ca daaw de mën nga ma leen jox, mën nga ma leen jox. Asalaamaaleykum.
Allo oui.
Allo oui. Allo oui, salaamaaleykum.
Waaw, na ngeen def?
Ñu ngi sant bu baax sëñ bi, tur bi ak foo ñuy woowee?
Kii xale sol vert yi moom li mu wax ci Ameth Ndoye, mais Ameth Ndoye xanaa du sénégalais?
Ankay.
Bien sûr que sénégalais la.
Waaw, mais Pape Alé Niang Fu mu bokk di moom, ñee ngi naan bokkul Pastef. Gis nañ taxawaay bi mu amee woon ci combat wu xam nga waa xale yi Pastef yi. Tey jii lu mu ko jural, lu mu ngi nii, faluñu ko DG RTS. Mais nit ku nekk da ngay am ambition. Ameth Ndoye bu toogee ba tey sosu fi, waxul loo xamante ni dafa sosal ñii fi nekk wala mu sosal xaw ma Ousmane Sonko, xaw ma ay waxam la koy indil di ko tegal. Ñun ñëpp dofuñu, ñu ngi seetaan bu baax li muy wax, di déglu li muy wax. La muy wax kay moo leen arrangé wu, ndax waa Pastef bëgguñu dégg dëgg.
D'accord.
Ñoom dëgg ñoru leen. Man damay wax ñoom réew mi mosu leen a ñor. Ñoom kenn nit lañ moo leen ñor, mooy Ousmane Sonko. Jeex na, lu mu def baax na, lu mu deful baax na. Te réew du doxee noonu, ndax réew du doxee ci affaire sentiment. Sénégal gi gis nga bu.